Dalaat leen jàmm, fidèle internet luttetv.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey jeudi 10 mars 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci yéen kaay làmb yi, ma ci ànd ak Boucar Ndour. Ziar naa la.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku Sénégal yëpp, rawatina mbokku internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey la jeudi 10 mars 2022, ñu ñëw ak yéen si yéene kaay yi.
Noonu la demee. Ca xëtam gu njëkk, ñu daal di koy ubbee rek ak li nga xamante ni moom moo di journalu suñu làmb. Combat bi nga xamante ni nag nit ñee ko soxla jamono ji, mu war a dox ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Boobu ba tey ñoo ngi naan est-ce que dina taxaw am déet, waaye benn promoteur bi ñuy wax Ibrahima Diop moo ngi ci ginnaaw.
Ibou Diop, wala nga ne Ibou Diop Jimbo rek, moom Ibrahima dafa mel ne nag tey ay bëgg-bëggam yëpp mooy maanaam taxawal boobu le combat bi nga xamante ni tey amateur yëpp dañoo bëgg rek mu dox si diggante ki nga xamante ni tey moo di Reug Reug ak Sa Thiès. Nekk nag demande sociale boo xamante ni tey soxna si ñi bëgg làmb wala ñi dund làmb yëpp jamono ji yàkkamte nañ boobu le combat taxaw. Kon nag ñu ngi koy naan daal bon vent, di ko naan tamit bonne chance rek pour mu mën a taxawal boobu le combat.
En tout cas daal, moom Ibou Diop nee na am na ci càkkin bu baax a baax a baax ne dina taxaw, ndax ñaari camp yëpp dafa mel ni waxtaan ba nooyee na fa nepp.
Waaw, ñaari camp yëpp dafa mel ni waxtaan ba nooyee na fa nepp, waaye ak lu mën a xew rek, jàpp na daal dina ko mën a taxawal si ay fan yu néew wala si ni mu gën a gaawee. Ni ma ko waxee rek, ñaari mbir yi moom xam ne ak lu mën a xew bëggante nañ, parce que niki daaw bëggoon nañ taxawal seen combat te ñoom ñaar ñëpp bëggante woon nañ. Te comme que si diggante bi nag Reug Reug bëri na fi ba am fi ndam, donte sax am na ñu doon naan jot naag jotagul, waaye comme bëri na fi guy gi ba am ndam ci kaw moom, am naa yaakaar ne li ñu naan lu ñor xomb la. Kon nag fi mu toll nii moom nañ ko matérialiser rek te taxawal ko, su ko defee amateur yi tamit mën ci am satisfaction.
Noonu la demee. Ba tey ci biir journal suñu lamb la ñu daal di desandi ak yéen. Modou Lo nag, ginnaaw bañ ne demul woon France, demul woon Amérique, te journal bi fësal nañu te Turquie la demoon, te depuis lundi moo ngi Sénégal.
C'est Turquie la demoon, depuis lundi mu ngi Sénégal. Kon dafa mel ni ni ñu ko mën a waxee rek, il y a eu plus de peur que de mal peut-être. Waaye su fekkee ne ñëpp si na moom ak si jàmm, faju na ba pare moom, xëy na fi mu toll nii moom dañ koy may rek benn temps de guérison, li ñu naan en convalescence. Xam naa ci lay nekk rek, xaar mu wërandi, di ñaan nag mu wër ak jàmm ak salaam ba mën rek mën a ñëw teewaat, mën a bëre combat bi nga xamante ni tey moo ko xaar si diggante ak Ama Baldé, parce que amateur yi yàkkamte nañ ñaari mbëri taxalikoo, waaye ñoom si seen bopp sax vraiment am nañ yaakaar ne bëgg nañu taxalikoo si jàmm ak salaam.
Bëgg nañu liberté, ñoom ñaar ñëpp a tënku, muy ci côté Ama Baldé, di ci côté Modou Lo, ba ci côté promoteur bi, ñoom ñëpp a tënku ci benn événement boo xamante ni mënul fexe ba taxaw. Donc jàpp nañ daal mbir mu ni mel bu amee na ko nekk jàpp ni neexul sa morom.
Na ku nekk jàpp ne neexul sa morom, waaye daal làmb nag moo baaxoo loolu. Amina Ndiaye, làmb ak coow ànd, waaye tamit làmb ak li nga xamante ni rek moo di ay aléa, yaakaar naa ne moom moo ànd. Kon naka gars yi comprendre noonu, xamee ko noonu daal. Waaye daal nañ ñaan Yàlla rek yegg si jàmm ak salaam, bëri ko si jàmm ak salaam. Ki Yàlla jox ndam, ñu xam ne Yàlla yow la jox ndam, parce que Yàlla nag moom moom ndam. Amina Ndiaye, nit ki di nga entraîner, di nga dem ñaanlu, di nga ànd ak say mbokk, di nga def lépp, waaye nag Yàlla moo yor décision finale bi, muy ndam. Ku mu ko jox nag da nga ko koy sante rek, xam ne lépp suñu borom la.
Diggante ki nga xamante ni moom moo di Franc ak Sokh, le 19 juin lañ ko jàpp incha Allah, waaye laata booba war nañoo tasante def seen bataille verbale.
War nañoo def seen bataille verbale. Mu mel ne nag super ndaje bi ni ki ajuma ji la incha Allahu rabi, diggante Sokh ak Franc. Yaakaar naa ne nag combat la bu neex boo xamante ni tey amateurs yi ñu ngi koy xaarandi, ñëpp bëggoon nañ ko, ñaari mbir tamit bëggante. Soxna Amina Ndiaye, Jàmbaar su production nag ñoo fa jaar. Kon le 19 juin moom am nañ yaakaar ne journée bu neex lay doon.
Ginnaaw ba mu amee ndam ci ki nga xamante ni moom moo di général Malika, Fils de Balla nag jamono ji dafa bëgg rek tafu ki nga xamante ni moom moo di Gora Sock.
Da ko bëgg a épingler, gone ak Mbawor gi la soxla rek fi mu toll nii, gone Cambérène gi di Gora Sock. Waaye nag combat la nag boo xamante ni tey combat bu bëri risque la, combat bu bëri enjeu la si ñoom ñaar ñëpp. Waaye nag comme que Fils de Balla moom génn na si général Malika, moo tax journal bi di wax daal que ne ak lu mën a xew moom fi mu toll nii moom lépp lu mu bëgg rek mooy maanaam tey rek tënk naj kii di nga xamante ni tey moo di Gora Sock.
Ki nga xamante ni tamit nag moom moo di Fils de Zal, samedi bi incha Allah bu bëree rek dafa war a mën a daje ngir mën a continuer li nga xamante ni moom moo di yoonam.
Waaw, dafa war a mën a gagné ngir continuer yoonam. Digganteem la nag ak Serpent bu Cambérène, combat bu neex la nag boo xamante ni tey soxna Amina Ndiaye si samedi bii la incha Allahu rabbi. Ñoom ñaar ñëpp su ma jumul ku si nekk si défaite nga jóge, waaye nag combat de relance la pour ku si gagné.
Doomu Dango yëkkati na kàddoom di wax ci combat bi nga xamante ni nag moom moo war a am le 15 mai.
Waaw, combat bi war a dox si digganteem ak Jordan la, Jordan bu xam sa cosaan. Moo tax moom nag yëkkati na ay kàddoom rek, nee naa moom ak lu mën a xew moom day nangul Jordan ne moom mooy favori rek. Waaye daal combat la boo xamante ni tey combat bu nar a neex la doon, parce que ñaari colosse la, ñaari géant, ñaari punkal.
Le lion recommence à rougir. Balla Gaye 2 tàmbale waat na li nga xamante ni moom moo di ay entraînement am ca école 16.
Waaw, tàmbali na ko barki démb sax, fekk naa ko fa soxna Amina Ndiaye muy entraîné. Waaye gis nañ tamit taxaw bi nga xamante ni tey taxaw na ko xale yi, Da leen encadré, te yaakaar naa ne loolu la ñuy xaar ci moom, parce que noonu lañ ko defaloon tey ba mu yegg si fi mu yegg si tey. Kon yaakaar naa ne rek loolu la ñuy wax retour à la source, ah fàttali ko démb, delloo mbatt gi si mbaali si ndaali, parce que tey ku fi ñemee dañ laa déy. Tey fépp fu mu mbër nekk rek ba nekk tey champion tey ba dégg daal rek, xamal ne ay nit dañ doon jël seen énergie, doon jël seen temps, doon jël seen yaakaar, doon jël seen énergie, seen motivation di ko def si yow ba nga yegg si fi nga yegg si. Kon yow tam boo yeggee foofu noonu tey, retour nga war a def rek, def ko say rak, def ko say boy yoo xamante ni tey encadré leen. Looloo ko war, defaat na ko, te yaakaar naa ne bi mu ko defee tamit ñëpp ko approuvé.
Yàgg na ci laamu te mosul dégg muñal. Looloo tax journal bi samp ab laaj, nee na ba xam Reug Reug ci record d'invincibilité bi mu nekk, ba xam mën na dem ba tolloo ci wala mu dépassé Yékini.
Ba tolloo ko Yékini wala ba xam ndax dina ko dépassé, yaakaar naa ne nag loolu yëpp ak lu mën a xew rek war na mën a nekk. Waaye daal dafa mel ni Yékini moom dem na ba am 19 victoire yoo xamante ni ak benn nul su ma juumul, door a am défaite. Waaye daal ak lu mën a xew tamit nañ xam ne rek moom Reug Reug xale la, ndaw la boo xamante ni tey fi mu teg tànkam bu ko teguwul, parce que loolu tamit foo muy leer mbër des fois di nga li ñu naan wàcc sa ànd, di nga nekk si benn dynamique dem ba dugal loo xamante ni tey bokk si mu yàqal la lu bëri. Waaye yaakaar naa ne tey fi mu teg tànkam bu ko tegewul ak encadrement bi mu am, staff bi mu am tey, teg yoon bu ñu koy teg ko, yaakaar naa ne Yàlla mën na ko sutural ba mu def lu raw Yékini, parce que tamit ak lu mën a xew tamit Yékini li mu doon def nit la rek boo xamante ni tey amaa dafa xamul li mu bëgg, xam li muy laaj mu nekk ci.
Modou Dia nag nee nañu war naa jël ay tànkam jublu ci ki nga xamante ni moom moo di Double Moteur ngir Ahmed Dem, ndax ay potentiel adversaire am.
Potentiel adversaire lañ. Modou Dia bu Yoof moom tamit gis nañ ne depuis défaite am ak Thiat ba léegi dafa loolu dafa laqatu. Démb sax maa ngi koy tooj naan ko yow kenn mënu laa gis, mu ne ma maa ngi ci ruq bi rek. Waaye nag yaakaar naa ne tey war na mën a génne fes gars yi mën ko gis ngir mën ko bàyyi xel, parce que tam xale la te dafa bokk ci làmb. Waaye digganteem ak Double Moteur, pourquoi pas combat la, ngeer bu zap pourquoi pas Ahmed Dem, ni ko journal bi bindee.
Waaye suñu frère, suñu xarit, suñu lépp, Modou Anta. Modou Anta nag day fas yéene rek jël soxna, te ka muy takk moom moo di Mati Thiam.
Waaw, moom moo di Mati Thiam. Moo tax nag journal bi bind ne après Lamine Lutte TV dafa mel ni nag moom Modou Anta daal li leer ba leer rek mooy kan topp na ay tànk Lamine ngir rek jël soxna incha Allah samedi bii la nag fële sa ñàkk rab. Loolu moom mafia bi Xew-xew la, gaa yëpp ñu ngi koy waajal.
Xew-xew la.
Soxna Amina Ndiaye di ñaan rek Yàlla yegg si jàmm ak salaam, Yàlla jubóole leen, may leen njaboot ju barkeel.
Ginnaaw ba mu daanee àddo ba nopp, Mbagnick Kaïré nag moom daal dina renouer avec la victoire. Combat bi démb la woon.
Daal dinay renouer avec la victoire, parce que boo seetloo Amina Ndiaye, digganteem ak Jacob Balde la mujjee bëre, combat bu métti la woon, ñu bëre ñoom ñaar, Jacob Balde daan ko. Waaye nag depuis lors xàddiwul, mu ngi ci rek. Démb nag bëri na ak Ardo, mu nekk nag combat bu métti bu neex, ba gis ngeen combat bi ni mu mujjee demee.
Noonu la demee. Bu ko defee rek ñu daal di jàll ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di journal bu Record. Journal bu Record nag la mu daal di fësal ci wàllum làmb ba tey moom moo di Mbagnick Kaïré rek. Mbagnick Kaïré nee na ñëw ci 14 minutes 35 secondes la daal di amale combat bi.
Waaw, ci 14 minutes 35 secondes la lañ bëre ñoom ñaar, combat bu métti, combat bu yàgg, combat boo xamante ni te lépp xeex feeñ na fa, bëri waaye technique feeñ na fa, soxna Amina Ndiaye.
Nee nañu Boy Kaïré, Diène Kaïré, Mbagnick Kaïré, ñoom ñett ñëpp ci même famille bi daal di nañu daje nag di féete seen victoire.
Waaw, ñoom ñëpp fa lañ nekkoon nag. Yaakaar naa ne mooy yoon, ni ma ko waxee rek, doomi mbër la, rakki mbër la, moo tax rek looloo ko war jaayante ba mën a am victoire, topp ay tracé magam, waaye tamit topp tracé waajuram pour war a mën a doon champion.
Balla Gaye Bombardier, combat bi nga xamante ni combat de survie la nar a doon ci ñoom ñaar ñëpp, Bomba Gris Bordeaux du moins, Balla Gaye Gris Bordeaux, combat de survie la nar a nekk incha Allah rabbi.
Waaw, loolu ci biir journal L'Observateur la. Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni rek moo di Gris Bordeaux, Amina Ndiaye, combat de survie nag boo ko déggee mooy maanaam ñu koo xamante ni moom fi nga war a mën a jaar rek pour dekki, parce que ñoom ñaar ñi tey Waaw, kenn amu ci droit à l'erreur.
Kenn amu ci droit à l'erreur.
Ñoom ñaar tey ku su nekk mën nañ ne yaa ngi ci kamb ji, waaye daal ak lu mën a xew mooy ko ne ni ñu ko mën a waxee rek, waaw, Balla Gaye moom journal bi nee na il doit relever le défi du physique. Mooy maanaam te war na mën a liggéeyaat yaram bi ba maanaam ñi gis du mën a ñi gis Balla Gaye bu démb sax, parce que at yi ak yeneen ak yeneen poids bi, waaye daal ñi gis ne boog sax liggéey na, rétrécir na, muscle yi ñëwaat.
Ku ci mel ni Gris Bordeaux nag moom, li nga xamante ni moo ko ci nar a fekk bu moytul lekk mooy que ni bu ci jëlee defet, ñaanal luñ ko bu moytul lekk moom ak waa écurie moom dina xaw a am ñagas-ñagas.
Waaw, dañ koy désavouer, parce que tey mënoo nekk le tigre de Fass, ni ma ko waxee barki démb rek, tey mënoo nekk le tigre de Fass tey pour nga bëre day def problème, te boo bëree doo am ndam. Loolu tamit yaakaar naa ne nekkul lu ñuy xaar ci tête de file. Waaye nag tamit li ma ko waxee rek tamit, en tant que tey président des lutteurs tey tamit en activité, année balance yi muy tegle jaaduwul, parce que il faut donner le bon exemple, ni ñu ko waxee rek, comme que moom moo jiitalu mbër yëpp yëpp yëpp, tey war na mën a def moom si boppam di def ay compromis pour donner le bon exemple, waaye di def ay compromis pour sauver lamb, parce que moom moo opté pour nekk le président de lutteur en activité. Loolu yaakaar naa ne yéen la charge la, sas la boo xamante ni tey ku koy déggu rek foo ngay endossé tamit li nga xamante ni tey moom mooy inconvénient yi muy àndal.
Noonu la demee, Boucar Ndour. Dafa mel ni li lañ leen indiloon tey ci seen xibaaru làmb yi. Fu waaye mënti nekk, ma jaajëfal leen, jaajëfal ma ci àndaloon.
Waaw, di la jaajëfal, di jaajëfalaat mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV, di ñaanal Sénégal jàmm, di ko ñaan si réew mi. Di souhaiter joyeux anniversaire nag Yacine Sarr, ñu naan ko Cardi Production, sama waa ji borom Grand Yoff, di ko naan joyeux anniversaire, dundal wëral. Fat Sarr tamit, ñu ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire, di suñu jigéen, suñu xarit, suñu yaabooy boobu, di ko naan yow loo dund doyul, borom Sokone, borom Kër Massar, dundal wëral.